Baay Mbay doon damay Yàlla na ko Yàlla yokk leer. Waaye ku ni amin Yàlla na nga fekke déwén waay. Nii la toppe xilaas bi nan Maam Maodo Si amoo moroom, jëfal nga Yàlla sa borom, tagg Rasul ñépp yee, tanti taggam yi jël nga ko, tàng ba yoneen ba tàmbale nekk di leer nga tàmbale xilaasa bi gëndale fu leer gi jaar wax nga nu ko, wax nga nu kiiraayam mu doon sabaale Yàlla ki bindoo, wax nga nu géej yo ko dogoon na mu ci sëmbe way nga ko singaar yi wax nga la xewoon ca teenu Zamzam Cameroon, xëy sakk teen ba ngir kañaan yemu ca joo wax nga nu ko, wax nga nu abraaki ñayam, wax la ko merlooy ba mu jëm ca Kaaba ngir màbb ko dem la ko ca dal wax nga nu ko, wax nga nu baayam Abdoulaye takkinu soxnaam wax nga baay ba ñaani woon baay ba ko may sëy ba jaxaay wax nga nu ko. Tax Baay Mbay doon da Yàlla ko defaloon fatxu ci way déggal. Wax nga Rasul kañ la yaay jafaatu, wax nga kañ la baay ba faatu, wax la Abdoulaye ba ci alal mu donn ko. Déggal, dégg nga jinaas ye. Wax nga Rasul kañ la yaay jafaatu, wax nga kañ la baay ba faatu, wax la Abdoulaye ba ci alal mu donn ko. Wax nga Rasul kañ la juddoo, wax ka ko dooñ, wax nga ñoo doon tokkeeli yaayam leer ya fa jolli way. Wax nga Rasul kañ la yaay ja faatu, wax nga kañ la baay ba faatu, wax la Abdoulaye ba ci alal mu donn. Wax nga Rasul kañ la takkoon Xadija, wax la mu jëloon ci ay gëléem ngir ca newoon Xadija Maodo way. Wax nga gëléem ga mu rayoon ca cib ga jaam ya fa dikkoon di fecc ngir xumbale woon cetam ga Maodo way. Kañ la ko Yàlla yónni woon, kañ la ko Yàlla yónni, xur wa ko Jibril fekki, aya ba Jibril waay wee lépp jaxaay wax nga nu ko. Wax nga guddeem nga mu rañaan wu jikki bindoon asamaan, yonent yaag wa asamaan nañu ko teeru way nga ko. Wax nga nu gàddaay gu Rasul, wax nu ña doon teeru Rasul, wax nu ña doon wéyal Rasul ci biir Madina topp ko. Kooku mooy Seyduna Muhammad Rasulullah. Sëriñ Mansoor borom daara ji neen waaye ku sopp borom daara yi di fël borom. Fa hada rasulullahi wa sanadu alladi
sanadu alladi
shafaatu turja gadan yawma rahbati. Fa hada rasulullahi wa sullamu alladi borom daara ji ne bihi yartaqi l abraaru sayran li xaadirati. Fa hada rasulullahi wal akmalu alladi fama ramaqat aynun shabihan li rawati. Fa hada rasulun lil bariyati kullihim saadatuhum wa fawzuhum aynu rahmati.
فهذا رسول الله والمنبع الذي فيوضاته تجري إلى يوم نافختي. فهذا رسول لن ترى العين مثله. Borom daara ji ne min alxalqi walxulqi fa akbaru ayati. Kooku mooy Seyduna Muhammad Rasulullah. Borom daara ji ne Seydil Hadji Malick day jàngal taalibeem téere bu ñu naan Qurratul Absar ci dundu Seydina Muhammad Rasulullah. Ne taalibe bi ni ko góor gi, téere bi daa indi ñaari gàtt, bii di xawsatu bil waawi, bii di xaysatu bil yaa. Ma lay laaj ñaari gàtt. Ne Maodo ni ko téere bee juum ciy Maodo. Benn tu gàtt bu am ñaari tur la. Ne ñii naan ko xawsatu, ñii naan ko xaysatu. Borom daara ji nee na yéen waa Ngiraan, neen bu ngeen ko bëggee comprendre, ne mu ngi mel ni nga ni Mansour mbaa nga ni Sóora. Seydi Hadji Malick ni indil daaji sax ma tënk ko. Bi xawsatin doyat aw xaysatin yamaanu shaatun loo xabarun udatu fala tuhima.
وصليا يا إلهي
Iyo.
أنا محمدا مختار في القدم.
Bi xawsatin doy gaañi xilaasu zabi jooy na sóora shaatun loo xabarun udatu fala tuhima.
وصليا يا إلهي
Ah, Maodo Malick
المختار في القدم.
Bi xawsatin doy gaañi xilaasu zabi jooy na sóora shaatun loo xamarun udatu fala tuhima.
وصليا يا إلهي
Iyo.
أنا محمدا مختار في القدم.
Ñu ni Seydi El Hadji Malick mu ni woy naa nuuniya jóor ko sang bi ci Madina, way inni ataytu awala jóor ko ko, yaa laytani laytani laqad haaja lu ne ma sax tagg ko ko, waaye maa ngi jël bahrul basiit muy miimiya muy 1000 abya 57 di 30 bunt. Seen maam Maodo liggéey ko ci 24 fan. Te Serigne Babacar ni ko ay li nga jox wax yeneen ti yaa man ata bi xilaasin faayiqin duraran ay baay qad jita ma yujibu sudana wal xurara ay baay sayanta masnan ala xayril bariyati man yow baay qad anzala allahu fi amdaxi suwara ay baay si géeju xam-xam gi tefes gi ci la gaay yam wa baxru ilmika yakfi nnaasa saaxil yow baay siyaan fi qaribun baidun shamara ay baay yaa jël jànqoo xam-xam may ko waxambaane jëfe am anta atqanta akmalta aljamia waqad yow baay ankaxta min amalin ilman kafantashara ay baay hada kitabun nafisun qad jamacta lana yow baay fihi alahadith wal ayat wassiyara amin baay wa kullu fannin lisaanul xaali qaala lakum yow baay alqi العصا تلقى من تيسير ما عسرا أي باي وبالخلاص وبالممدوح أعطي لنا الأمين باي إخلاص يا ربي والتوفيق واليسر أمين باي سلمى ليلى ربابة سودتك معانتك ومدد الأبيات تختنيما.
وصليا يا إلهي
إياه
أنا محمدا مختار في القدم.
نسب تحسب العلا بحلاهم قلدتها نجومها جوزاء. Moo tax ustaas yaa ñu jàngal taallamoo min ansabikum ma tasiluuna bihi arhamakum. Jàng leen ci seen askan nu ngeen jokkeek seenu bokk. Moo tax Sayyiduna Muhammad Abdoulaye baayam, Abdoulaye Abdul Muttalib ay baayam, Abdul Muttalib Hashim ay baayam, Hashim Abdul Manaaf ay baayam, Abdul Manaaf Qusay ay baayam, Qusay Kilaab ay baayam, Kilaab Murrata ay baayam, Murrata Kaab ay baayam, Kaab Luway ay baayam, Luway Xaalib ay baayam, Xaalib Fihr ay baayam, Fihr Maalik ay baayam, Maalik Nadar ay baayam, Nadar Kinaanata ay baayam, Kinaanata Xusaymata ay baayam, Xusaymata Mudrikata ay baayam, Mudrikata Iliyaas ay baayam. Iliyaas moom mooy wet Kaaba gi, leeru yonent bi ñu dégg ko ci ndiggu Iliyaas mu naan labbayka allahumma labbayka labbayka laa sharika laka labbayka inna alhamda wa ni'mata laka wal mulka laa sharika lak. Moom la suñu maam Maodo naan wa fii Iliyasin wa fii sulbin li Iliyasin yulabbi wa yasmauhu almawaasimu bil adini. Cey Maodo, Iliyaas Mudaray baayam, Mudar Nisaaray baayam, Nisaar Maaday baayam, Maad Adnaanay baayam. Yonent bi ne kuy lim samay maam ba yegsi ci Adnaan nang fa yam, ndax diggante at Maad Adnaan ak Ismaayil maam yu bari jaar na fi te binduñu ko woon. Moo tax mu ni kuy ñëw ba ci Adnaan yam fa. Déggoo seen maam Maodo naa atiitu nisaaraan maadan man yujaawizu Adnaan maami borom daara joo qad jaawila la alama.
وصليا يا إلهي وصليا أبدا أنا محمدا مختار في القدم.
E ku sopp may mbay doon waay góor gàngoog bokku ci de bokku ci. Adit limal ma ay maamam waaye bul weesu Adnaan maami borom gaynde njaay qad jaawila la alama.
وصليا يا إلهي وسيا أبدا أنا محمدا مختار في القدم.
Góor gàngoog de walay adit limal ma ay ma iyo Adnaan maami borom gaynde njaay qad jaawila la alama.
يجاوز أدنى وصليا يا إلهي
Iyo
أنا محمدا مختار في القدم.
nasabun taxsibul xulaa bi xulaaw qalladatha nujumuhal jawzaa. Moo tax borom gàmmu gaa ngee toog, xale yee ni woon ma fàttali leen jël tukaanu Baay Mbay tuuti rek. Ñu ne ko wax nga ñu maam yu góor yi waaye waxoo ñu maam yu jigéen yi. Seydi Hadji Malick fenn dong la waxe jëm ci boppam, te dañ yow mi xuus géej gi di nuur jëm Arabi Saoudia mbaa ci àdduna bi ngir xam sang bi ci Madina, bul dem kaay fii ci Tiwaawan ma wax la kuy Seydina Muhammad Rasulullah. Abdoulaye Fatimata yaayam, Abdul Muttalib Salma yaayam, Hashim Atikatu yaayam, Abdou Manaf Xubbe yaayam, Qusay Fatimatu yaayam, Kilaab Hinday yaayam, Murrata Waxsiyatoy yaayam, Kaab Maari yetoy yaayam. Xam nga Maari yetu am na Maari yetu. Seydi Hadji Malick ne yonent bi doom yi mu am yépp Xadija leen jur, ba mu des Ibrahim, jéebéeram bu ñuy wax Maari yetu alqibtiya moo ko jur. Moom la seen maam Maodo na qabla nisaa sadaqat ca Xadija awlaaduhu xarajo min haasi wal badri Ibrahima dhil wadami wal Ummu Mariyatun law aasha faasa bi alqibtu fawzan aziman gayra munsarimi. Fii nag mu ni bil waawi maa wi yetooy yaayam. Yéen ngi dégg lu way lay lay yaayam, Xaalib Salman yaayam, Fihr Jandala toy yaayam, Malik Atika toy yaayam, cey Maodo Nadar Barra toy yaayam, Kinaanata bintu Saade yaayam, Seydi Hadji Malick ne Xusaymata Salma yaayam, Mudrikata Layla yaayam, Ilyas Rababa yaayam, Mudar Sawdatoy yaayam, Nizar Muanatoy yaayam, Maad Mahdadoy yaayam. Ñoom ñeent la naan Salma, Layla, Rababa, Sawdatoog Muanatoog wa Mahdadu il abyaat taxtanima.
صليا يا إلهي
Iyo
أنا محمدنا مختار في الخدم.
Salmaak Laylaak Rabaabak Sawdatoog Muanatoog wa Mahdadu il abyaat taxtanima.
وصليا يا إلهي
Ah Maodo Malick waay.
مختار في الخدم.
Ñu ni Maodo bakk rek dara waat, wax nga nu maam yu góor yi, wax nu maam yu jigéen yi, waaye waxoo ñu bàyyi tëx yi. Benn góor nee na ma bàyyi tëx mooy baaya tax, li mu bokk ak baaya tax. Ñu ni baaya tax, baay tax, wolof ni baay tëx, baaya tax. Ni jaay ne mooy ni yaay, li mu bokk ak yaaya tax. Xaaris baayam bu ndawa, Zubayru baayam bu ndawa, Xamsatu baayam bu ndawa, moom la ñu rey ca Uhud. Waaye ku def nii Yàlla na nga ko siyaari. Waay ndeysaan, boo demee da ngay gis ñu wër sëg yi, muure ko, digg ba ñu encercler ko, tabax ko mu wër nii carré. Ñu ni la fii la Hamza ak Mus'ab ibn Umayr tëdd, ñoom ñëpp ñuy 70 saxaaba, ñoom ñëpp ñu reyal doo leen ci Uhud. Hind bintu Utba, Ustaas Ngiraan nee na Hind bintu Utba moo ñëw xoolal ni Wahshi jaamam bi rey nañ sama baay ci Badar, rey sama soxna, rey sama jëkkër, rey sama càmmiñ. Yow Wahshi soo ma reyalee Hamza gore. Li xare bi metti metti, Wahshi yoo ngi tëru Hamza, te gor war te bett moroomam. Mu yor drapeau l'islam, mu dog ndoxo ndeyjoor, mu tatafu koog càmmoñ ni drapeau bi du daanoo, mu dog càmmoñ bi, dagg baatam, xotti bët yi, seel bakkan yi, seel tuñ yi. Hind ñëw tiim Hamza, xotti dënnam, jël resu Hamza yëy ko, muucu deret yi, buusu ko yonent. Yonent bi ni Hind lii mu def xawma lu koy tee dem safara. Borom daara ji daan nañu ko wax guddi gàmmu Tiwaawan, ndeysaan, yàlla na Yàlla dolli leeram. Mu ni waaye li rëcc ci Hamza dugg ci Hind, xamul num ko yóbbaalee safara.
Loolooy réagir ci moom ba mu xëy ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasul. Moo tax Serigne Cheikh Tidiane Sy ne soppe bu yegseegul bul ko jaawaleeg noonu loo ci man. Rasulullah ko jullee ca ñu wax jullee gi moom Hamza tiim ko di jooy ba muy jullee ba mu paree ne foofale baayam bi faw mu fayyu ko giñ ni dinaa rey ci ñoom li mu 70 jëm fayoo ko benn bakkanam ndax li ñu def metti na ko. Yàlla ni ko ewaay ñu reyal la benn baay nga bëgg koo fayoo 70 baay, kon bu ñu la reyalee 70 sama jaam yi jeex. Bur Yàlla naan ko benn baat fayu gi moo di benn baat, man sama waay xol ba du xat muñ mooy sa cër lii fàtte ko. Cheikh Hadji Malick boo ko naan bi àdduna yi neex daf la naan biñ fi daan rey ñi fi doon yonent Yàlla wax ma ko. Boo nee Maodo ba àdduna yi neex mu ni xanaa kon ba ñuy rey yonent yi la àdduna neexoon, nga ni ko déedéet, mu ni la kon àdduna nii la tëdde woon, ku fi amul muñ, ku fi amul muñ, ku fi amul muñ doo fi doon tànneef. Waxam bi seetlu ko. Abu Lahab baayam bu ndawa, Abu Talib baayam bu ndawa. Ma tax conflit am ca xel baax na. Yéen a ngi dégg. Am sago baax na lool. Sëriñ Mansour nee na fa tabbat yadaakum ayyuhal usbatu allati tusii'u bi rasmil badri sirril bariyati. Xoolal Abu Lahab, waaye toog leen rek, moo wax yonent bi wax bu ñaaw ba, Ali haada daawtana tabban lak, lii nga nuy doole doye, wax ko lañu ko wax. Yàlla réagir, tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maaluhu wa ma kasab sayasla naaran zaata lahab wa imra'atuhu hamalatul hatab fi jiidiha hablum min masad. Ni ko yow mi saaga yonent bi maa lay saaga, xale bu judd ba keroog bufta di wal di la saaga. Seydi Hadji Malick nee na bi saar wi wàccee, xoolal fekkoon na Utaybatu doomu Abu Lahab la ak Utbatu doomu Abu Lahab la, ku ci nekk di denc doomu Seydina Muhammad Rasulullah. Utaybatu moo denc Ruqayya, Utbatu moo denc Umm Kalsoom. Saar wi wàcc ñu meral seen baay, fase leen. Yéen a ngi dégg, fase leen. Seydi Hadji Malick ne Utbatu moom daa wàcc Umm Kalsoom kese, waaye Utaybatu amul woon sago. Daa fekk yonent bi muy sujjóot ci Kaaba gi, mu poñe ko, xëcc mbubbam ni ko laweet ci digg, ni ko fase naa Ruqayya sa doom. Yonent bi ni ko nii nga xotti sama mbubb, yàlla na Yàlla xiire ci yow noonu ndeg ment mu xotti sa biir. Seydi Hadji Malick nee na Utaybatu demoon Shaam jëkki, bi muy ñëw guddi jot mu kampe fa mu tëdd ak gaa yi, ñu mbaaral ko ndax doomu kilifa la woon. Gaynde ñëw, ku mu fóon romb la, ku mu fóon romb la, ba yegg si ci Utaybatu fàdd ko, xotti biiram, yàpp ko. Moom la seen maam Maodo naa Utaybatun Utbatun kaana qad ihtawaaya ruqayatan umma kulthum min an-nujum.
وصلي يا إلهي
Iyo
أنا محمد مختار في الخدم.
وفارق ذينك نجمين إذا نزلت Yada sayday tabin maala waxama.
وصليا يا إلهي
Ah, Maodo Malick
مختار في الخدم.
قميص خير الورى قد شق وساتا وطيبة فجزا ولا بالفخيم.
وصليا يا إلهي وسيا أبدا أنا محمدا المختار في الخدم.
Mooy gaynde ga. Aha. Abu Lahab baayam bu ndawa te mu nga ca safara, waaye altine bu ne ñu woyofal mbugalam ngir suway bëtu jaam ba ñëwoon ni ko Abdoulaye sa rak sa frère ba soxna sim bàyyi woon mu doon jigéen ëmb na ba wasin, kooku mooy Seyduna Muhammad Rasulullah. Mu ne ko yow mi ma wax nouvelle bu neex bi goreel naa la, waaye yéen ñi tàntal yonent bi nag. Kon Abu Talib baayam bu ndawa moom la yonent bi tiim naan ko bàyyi neel ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ma dëgg ci ramm la mu naan ko kon dañ man dama tiim dee salit. Sëriñ Abdou nee na am na benn séeréer bu newoon ca kër sëñ Babacar, ndew la tuddoon, dafa daan liggéey waaye tuubul woon. Boo ko ne moo ndew doo tuuba, mu ni kon bu ma demee lu may wax ñama ko bokkalo. Sëñ Abdou ne ñu ni ko nga ni ko xalaat tuub naa, mu ne ah dëgg dëgg rus naa ko de. Gis nga moo tax gor mooy nuur ci lëndëm ba dem safara, jullit mooy bëtt lëndëm ba dem aljanna. Sëñ Babacar ne gor mooy dem safara, jullitey dem aljanna. Ñu ni ko luy loolu, mu ni gor mooy nekk ci lëndëm ak ndëng ñëg ca lànk ba dem ca safara, jullit nag mooy bëtt yooyu yépp ba dem aljanna. Mu xawim baayam bu ndawa, Abbas baayam bu ndawa, Diraar baayam bu ndawa, Abdul Kaabati baayam bu ndawa, Xajulu baayam bu ndawa, Qusam baayam bu ndawa, Diraar Xayda baayam bu ndawa. Waaye Seydi Hadji Malick ne ñaar dong ñoo ci gëm Seydina Muhammad Rasulullah, ne Hamza la ak Abbas. Wa Hamzatun thumma baasun qad talaama wa xayru ñoom ku dul ñaar ñee la muy yaquma.
صليا يا إلهي
E ana soppay bay bay doon waay góor gaango
أنا محمدا مختار في الخدم.
noonu la ko daan defee. Wa Hamzatun thumma baasun qad talaama wa xayru ñoom ku dul ñaar ñee la muy yaquma.
صليا يا إلهي وسيا أبدا أنا محمدا المختار في الخدم.
Bokk ci de. Aha. Wa Hamzatun thumma yaa ñoom ku dul ñaar ñee la muy yaquma.
وصليا يا إلهي
Ah, Maodo Malick
المختار في الخدم.
Wa Hamzatun thumma yaa ñoom ku dul ñaar ñee la muy yaquma.
وصليا يا إلهي
Ah, Maodo Malick
المختار في الخدم.
Nasabun taxsabu al-ula bi'ulaahu qallatha nujum jawzaw. Ñu ni ko wax nga nu bàyyi ndaw, bàyyi ndaw yi, bàyyi tëx yi, waaye waxoo ñu bàjjan yi. Moo tax bàjjan mooy bàyyi. Li mu bokk ak bàyyi tax. Arwa bàjjanam la, Umaymatu bàjjanam la, Bayda bàjjanam la, Atikatu bàjjanam la. Cey Seydi Hadji ay def leen nii ci góor gi ci Tiwaawan. Baratu bàjjanam la, Nee na ñooñu ñoog Abdoulaye ñoo bokk ndey ak baay, waaye kenn dong la bokkal baay muy Safiyatu. Seydi Hadji Malick nee na yéen waa Ngiraaneen, bu ngeen bëggee ma wax leen ni bàjjan yi kan moo ci tuub. Ñu ni Maodo, mu ni Safiyatu ma Abdoulaye bokkal baay rek moo ci gëm Seydina Muhammad Rasulullah. Wa kulluhun shaqiqatun liwalidi ila Safiyat wasta talikanhuma.
صليا يا إلهي وسيا أبدا. أنا محمدنا مختار في القدم.
Islaamu lulabi xulfun ka'atikatin ama Safiyatu xaqan min dawi salaam.
وصليا يا إلهي
Iyo
أنا محمدنا المختار في الخدم.
وعبدك عبد جاءت منه عبد مناف ما زبير وعبد الله خيرهما.
وصليا يا إلهي أبدا.
Ñooñu la bokkal ndey ak baay. Déggal.
أنا محمدنا المختار في الخدم.
وعبدك عبد جاءت منه عبد مناف ما زبير وعبد الله خيرهما.
وصليا يا إلهي
Maodo Malick
المختار في الخدم.
أميمة برة بيضاء وعاتكة أروى أشقاء عبد الله خيرهما.
وصليا يا إلهي وسيا أبدا.
Déggal góor gi foofu. Aha.
أنا محمدنا المختار في الخدم.
Kenn du moom. Déggal. أميمة برة يا أروى أشقاء عبد الله فاغتنم.
وصليا يا إلهي
Maodo Malick
المختار في الخدم.
أميمة بر gaañi bay bay doon xal yoon wi arwa ashiqa Abdoulaye faxtanima.
وصليا يا إلهي أبدا.
Defal leen ma ni ci bay bay waay. Aha.
أنا محمدنا المختار في الخدم.
Umaymatan bar gaañi bay bay doon xal yoon wi arwa ashiqa Abdoulaye faxtanima.
وصليا يا إلهي
Maodo Malick
المختار في الخدم.
Umaymatan bar gaañi xilaasu zaat bi jooy na suur arwa ashiqa Abdoulaye faxtanima.
وصليا يا إلهي
Maodo Malick
أنا محمدنا المختار في الخدم.
Umaymatan bar gaañi Cheikh Tidiane Sy fay la suuf la arwa ashiqa Abdoulaye faxtanima.
وصليا يا إلهي
Maodo Malick
المختار في الخدم.
Umaymatan bar Abdou musula tooñ dootu tooñ arwa ashiqa Abdoulaye faxtanima.
وصليا يا إلهي
Ana soppay al amin waay.
أبدا.
Aha.
أنا محمدنا المختار في الخدم.
Umaymatan bar Abdou musula tooñ dootu tooñ arwa ashiqa Abdoulaye faxtanima.
وصليا يا إلهي
Maodo Malick
المختار في الخدم.
Umaymatan bar Abdou musula tooñ dootu tooñ arwa ashiqa Abdoulaye faxtanima.
وصليا يا إلهي
Maodo Malick
المختار في الخدم.
يا أحمد المبعوث بالحق الذي خضع الرقاب إليه والأقدام.
Ana soppay Al Maktoum waay? Ne kooku mooy buuru buur yi te amul pale. Ma mithluka al umaraa anta amiruhum. Suñu maam Cheikh ne fi lxukmi aw fi shuratil ihraamu. Ñu ni Serigne Cheikh Tidiane Sy mu ni Platon ak Socrate kenn topp leen ndax dañoo génn Muhammad ci seen xam-xam. Ma muntaha Socrate wal mala'il ula tabi'uhu illa xurbatun fa ximaamu. Wa kadaka Aflatun fi araihi man naqdu xararahu wala al ibraam. Man lam ya'ud Muhammadan fi ilmihi fal ilmu fihi xasaaratun wa malaamu. Waaye ku sopp Al Maktoum defal nee na ñee télé la ñu yor, yor rajo, yor journal, yor seen armée. Yow yoroo ci yooyu benn, fekke woo ko sax, kenn defalu la propagande te sa tur du fay. Fa min asamaadi banaw aziza xayaatihim sang bee ca Madina. Wa min asanaa'i banayta yaa xamxaamo. Waaye maa ngi ñaan ku ne fa nga toog jógal taxaw toogaat ñu màggal sang bi ci Madina. Muhammadun Ahmadu maahi wa xaasharuna nabiyu marhamatin tawbin wa multahama.
صليا يا إلهي
Maodo Maliga mooy Muxtaar fil xidaam.